Voilà, jërëjëf internetu www.baoltimes.com, ñu ñëwaat ak yéen seen émission Nay Leer. Tey jii nag ñu dalal présidentu mouvement Calebasse de l'avenir di Madeleine Noir. Madeleine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Mor.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Jërëjëf Madeleine, nga ñëw tontu li nga xamante ne nii mooy suñu émission Nay Leer. Ñu war a waxtaanee ci Calebasse de l'avenir. Calebasse de l'avenir, nom bi nekk nom bu original loolu. Madeleine, nan ngeen def ba am tur boobu ak sabab bi lan la?
Waaw, xam nga ne mënoo wax jigéen te waxoo laytan.
Laytan mooy?
Laytan mooy leget. Leget mooy laytan. Avenir mooy li ci sunu kanam. Te lu lawut lu nekk du jëm kanam. Moo tax ñu jël sunu mouvement bi tudde ko la Calebasse de l'avenir, waaw.
Kañ ngeen samp loolu di mouvement bi?
Mouvement bi, waaw, mouvement bi ñu ngi ko samp 2013.
Kon mu mel ni mouvement bi dox na jéego yu bëri. Kon ci diggante bi xam naa ne jot ngeen ci def ay réalisation yu bëri.
Waaw, jot nañ cee am luñ ci def nag.
Comme lan?
Waaw, def nañ fi, organiser nañ fi ay dépistage, organiser nañ fi ay don de riz, organiser nañ fi tamit ay lu mel ne ay ndaje jigéen yoo xamante ni ay sottante xalaat lay doon at ba at. Loolu ñu ngi koy def ci bu ñuy saytu xaalis bi nga xamante ni moom lañ am, sunu dërëm tànk yi ñuy def. Ci dërëm tànk yi ñuy defante ci sunu biir rek.
Dërëm tànk mooy lan?
Dañuy jël sunu xaalis bopp di ko leblante ci sunu biir. Koo jox 1000, bu ñëwee teg ci 100, 100, 100 bi nga jël ko jox ko keneen ku amul woon. Kooku it bu yàggee ñëpp dinañ am, te dañuy dem ba dootuñu soxlaati sax xaalisu banque bi.
Kon daal yéen a jéem a xool comme loolu, comme kaafi la kon.
Waaw.
Genre kaafi la rek.
Loolu de maam xanaa moo jiitu kaafi nag, ndaxte ñun biñ koy def dañ doon jënd sunuy ay madaar, ay saabu, di ko leblante ci sunu biir. Su ñëwee jël ruusal ba topp ca njëgu saabu ba, su dee 1000 la wala bu dee 200 la, ñu lebal ko kenn nit. Buy ñu 15 fan bu jotee mu indi lam cay teg, indi ko téye ndey ji, ñu di ko def ba ñëpp am. Fi mu nekk nii am nañ xaalis bu tane de, waaw.
Kon tey jii ñu jàpp ne kon am na jigéen ñu néewante doole bi day feeñ ci mbooloo boo koy gis. Kon am na jigéen ñoo xam ne nii peut-être amuñu woon dara ci caslaay wala doole, tey jii commencé nañoo am liggéey boobu ngeen defante seen biir ba commencé am benn liggéey bu ñu mën a commencé di liggéey wala déet?
Bañ koy def amuñu woon benn formation, waaye léegi nag dañoo am bi ay formation savonnerie, teinture, ay javel, café Touba. Yàlla nag jaarale ko ci loxo madame Diop.
Madame Diop.
Ndey Fall, sunu docteur bu ñaawul boobu.
Ah, mooy jabaru Dame Diop.
Waaw, voilà.
Jënd na leen naa jàppale.
Yee, kooku toj na njaareem. Kooku toj na njaareem. Kër goo, quartier boo dugg, xaalisam baa ngi fay taxawaalu, ndax dalay former, formaliser la, financer la. Ñëpp crédit mutuel lañ dem jël seen xaalis, di liggéey seen liggéey, di fay, di jël seen ruusal, di ci jàppale seen njaboot.
Ah, jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ne yéen seen émission Nay Leer tey jii ak Madeleine Waar, Calebasse de l'avenir, yaakaar naa du yomb. Ñoom seen kuréel gi yëpp ay jigéen la ñi ci nekk ñëpp.
Waaw, jigéen lañu, bañ ne ko ba rose.
Toll na ci ñaata fi mu ne?
Ñun fi mu ne nii am naa ñi nga xamante ne am nañ carte de membre, toll nañ ci 250 ñu am carte de membre kese.
At yi dafa ami at yu ci pour bokk ci, wala ku jigéen ku nekk rek mën na cee bokk?
Waa, dafa dari nag amul at. Képp kuy jigéen rek boo ñëwee fas yéene liggéeyandoo ak ñun, dañ lay jël. Ñi am carte de membre rek ñoo toll noonu de, mais mouvement bi mouvement bu mag la. Mais ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci mbirum savonnerie yeeg yooyu, ñoom ñoo toll ci 250.
Kon kuréel gu mel noonu tey buñ koy wax, yaakaar naa ne sax dana yomb pour ñu dugg ci. Tey jii Njaareem am na ministre bu bees, ministre de la femme la. Muy Fatou Diané, di ko féliciter de passage. Tey mu nekk ministre de la femme, yéen ngeen nekk kuréel goo xamante ni ay jigéen ngeen. Maanaam ay jigéen ngeen. Tey jii lan ngeen a xaar ci Fatou Diané kon?
Ah, liñ ciy xaar mooy li ci ñëpp yi xaar rek, ndax ay jigéen lañ, ay sénégalaise lañ, te tamit Bawol lañ dëkk. Ne na xanaa lu muy def lu nekk nag dina ko njëkke Bawol def, waaw.
Kon yéen a ngi xaar ay financement mu jàppale leen ba jigéen ñi Njaareem gën a soxaliku.
Ah, bu ñu ngi koy xaar comme ñëpp kay, ñu ngi xaar comme ñëpp, waaw. Financement nag moom bu njokkee ñu dool, waaye financement wax dëgg Yàlla Sunu garme bi lim ñu ci jox moom, nañ ko fay ak jàmm ak salaam rek.
Mais est-ce que yéen a ngi fay? Est-ce que Financé yéen a ngi koy fay?
Normal. Ñu ngi koy fay normal, ndax dañoo formé. Ku am formation bu baax, am kayit bu baax, lañ la jàngal, boo bëggee mu law la kam la ko defloo, lam la sant da nga koy def.
Waaw, parce que yenn saa yi dañuy seetlu ne jigéen ñu bëri, dëgg la li nga wax la, bu formation amul nga financé leen, xaalis ba day saaw, ñu delloowaat ca lañ nekkoon. Waaye yéen dañ leen tàmbale former leen ba pare, formaliser leen, ngeen tegu ci yoon, maanaam yor kayit yu wér ba pare door am financement. Loolu demee ci yéen.
Loolu dañu naan fa nga wokk foofu xasan delloo fa sab loxo. Daf ñoo am fu mu ñu fekke, am fu mu ñu jëlee. Fa mu ñu jëlee nag dafa métti lool, te fa mu ñu jëlee, fa mu ñu jëmee ko jëm. Kon moo tax dañuy def góorgóorlu bu baax a baax ba lii fii mu séentu, fii mu jëm, mu egg fa ak jàmm ak salaam, ndaxte jàppale na jigéenu Njaareem de. Jigéenu Njaareem, sunu docteur boobu Ndeye Fall, madame Diop, def na ci lu kenn mësta gis.
Internet yi, yéen a ko déggandoo, yéen a ngi en live fi nga xamante ni mooy Nay Leer, seen émission bi nga xamante ni moo am ci Baol Times TV. Ki leen koy defal di Mor Sène, ki nga xamante ni mooy borom këram mooy Ndeye Fall, borom këram di Dame Diop.
Ndeye Fall.
Dame Diop mel ni nag zappé nañ ko ci li nga xamante ni mooy gouvernement bi bu bees bi, parce que ki ko remplacé fii ci Njaareem moo di Fat Diané. Waaye ñu seetlu ne dafa mel ni daal ñoo ngi dégg sax ci réseaux sociaux yëpp ñu naan opération tuxu, nit ñi mel ni dañoo commencé wàcc ki nga xamante ni mooy Dame Diop, parce que yoratul ndombal tànk. Yéen seen mouvement bi Calebasse de l'avenir, est-ce que ragalul loolu tamit ngeen xëy suba def ni ñooñu noonu, xëy suba bàyyi ko?
Dame Njëriñ Diop.
Waaw.
Dame Njëriñ Diop, ñun duñ ko bàyyi.
Ah, Dame Njëriñ Diop.
Dame Njëriñ Diop.
Tax nga tuddee ko?
Gaynde borom Njaareem. Kooku mooy Dame Njëriñ Diop, gaynde borom Njaareem. Kooku ku ko xamul rek moo koy bàyyi. Dame Njëriñ Diop kenn du ko bàyyi.
Ah, kon daal yéen Calebasse de l'avenir fas yéene ngeen nga di xaar Dame Diop wala di ànd ak moom ba foofu.
Ba faaw, ndax loolu sax boo ko waxee daf may xaw a danga may xaw a kii tuuti, initier tuuti, ndaxte fan yii damay gis sax lu ma jaaxal, ndax nit nan la lay joxee ba kii ni ñuy wax di jox la nappukaay wala ni ñuy nappe, nga ëlbatiku yow bañ sax mu añ ca la nga togg. Loolu baaxul.
Loolu yow loo ko gisee?
Nu ma ko gisee, junj doy na borom xel. Kii ñëpp kon dañu naan ku ñëpp tufli nga tooy. Fan yii ki ñëpp tufli kenn rek la, ki nga xamante ni Dame Diop da koo jàppale ba pare mu ëlbatiku di zappé Dame Diop, yéenewu Dame Diop jàmm.
Ah déedéet, na nga arrêté loolu.
Ah, yaa ma wax loo nag.
Non, arrêté loolu.
Déedéet, mënoo maa invité ba pare di ma yemloo fenn.
Parce que ci calebasse bi tey la ñu waxtaan.
Déedéet, calebasse boo ma ko waxee ci calebasse ba pare dugg feneen, danga may may ma eggale, danga may may ma eggale. Ndaxte tey ji fan yi yàggul dara, am na kuñ invité ci télé bi muy wax te sa waxi démb ak sa waxu tey bu waroo jar ngaa xoolaat sa bopp de. Te nag borom nopp yu gudd yooyu rek mooy naan ci teen ba pare ne teen ba yàlla na sakk. Ndax Dame Diop dañ ko war a fay xorom si. Dame Diop dañ kaa fal, monsieur le ministre Dame Diop mu fal ba fal ñu ko jarul woon sax, ndax am na ñoo xamante ne jaruñu woon a fal, ndax ka nga fal ba pare may ko doole ba pare mu ëlbati ko jël doole jooju di la ko xeexe. Ah, war nañoo xoolaat suñu bopp de. Man de fu ma toll fu nekk, dëgg la de, Dame Diop laay liggéeyal de, waaye fu ma toll fu nekk dinaa gërëm monsieur le président du conseil départemental Khadim Gueye, ndax man moo ma jël may liggéey.
Ah, Khadim.
Moo tax ma nekk, waaw, moo tax ma nekk étatique.
Ah, fàtte woo ko démb.
Mukk, du ma ko mës a fàtte. Kon nag moom ka ko defal lu mel noonu waru kaa fàtte. Am ndaa tëj te ndaa tax te bëri ndaa te ndaa sax dafay nekkul nag. Te nag moor ku yéegul doo daanu. Ñun monsieur le président Macky Sall, ñun ñoo ko amee njukkal, ndax sunu ministre bu ñaawul bii di Dame Diop daf koo fal 7 at DG, ñu ëlbati ko mu fal ko 3 at ak 5 weer ministre. Kon kooku ñun ñoo koy delloo njukkal. Waaye bañ ko falee nag dafa gestuwaat waa Njaareem fal leen. Te kooku ñu invité woon ci télé bi nag muy docteur Soumaré, moom damay tudd turam sax nag.
Déedéet, man arrêté.
Ah déet, duma arrêté de, yaa ma wax loo de, danga may bàyyi ma wax de, wala nga bàyyi jël sa émission. Ca ay leraawo dane woon Macky Sall, man boo jiitalee Dame Diop ñun dañuy gañ a Njaareem. Tey ji mu ëlbatiku di def opération toxu, na dem te egg ak jàmm, na dem te egg ak jàmm. Waaye ku war ren ba déwén mu jig la, xamal ne mbër nga.
Jërëjëf. Man yaakaar naa ne foofu laay teg sama loxo di, parce que émission bi Calebasse du Baol la ñu war a wax, mais yow daa mel da ngaa dikk pour yow jéem a indi xeex. Est-ce que jar na ko?
Billaay xeexuma, da di xool da dul oom rek bañ koy bës.
Te da di nag lépp fi la ñu fekk, ah, lépp fi la ñu fekk, ndax moom moomu di docteur Soumaré, ba muy dem ci sëñ Alaaji Mbàkke, di dem ci sëñ Gar Gaydelloo, di dem ci sëñ maam Sëriñ Mbàkke pour Dame Diop bañ kaa dàq, fi la ñu fekk.
Ah déet.
Ah, yaa ma laaj de, yaa ma invité, damay wax li ma bëgg a wax, dooma yemloo fii.
Yaakaar naa ne nañ delluwaat ci li nga xamante ni nii mooy Calebasse du Baol. Man leen man bul xajuma ci yenn yi, yaakaar naa ne lépp Njaaréem la nañ ko jéem.
Dañuy politique fawuñu, ñun dañuy politique fawuñu.
Kon tey jii dañuy politique, nan nga gisee gestion bu Malick Fall bii tey?
Gestion
Nga xam ne ni joxoon nañ ko première, nekk na maire Diourbel, wóoluwaat ko, delloo ko beneen bi. Bu njëkk baat ak fi ñu jot a doxal nii fi mu ne nii ci mandat bu bees bi, nan nga ko gisee?
Malick Fall kooku mën na suppu kànja, mën ruy jaay géej gi, jaay yitte du ci xeeñ, dégg nga?
Loolu mooy lan, waxi wolof ngeen.
Bu sef neexul, seppale du neex. Lañ amoon lañu doon jooy, lu ko yées dañuy gis. Maa la wax lii de.
Kon da ngaa bëgg ne waa Njaareem nañ xaar lu ñu
Lu pire loola. Ah, ndox maa ngi nii ci yoonu hôpital bi, bu ñuy xëy di liggéey fu ne ngay aw, booy xëy di dem hôpital fu ne ngay teggee, marché baa ngi nii, ndox ma di walaay ñoo. Am na loo xamante ni junj doy na borom xel. Ku mënul da ngay bàyyi ña mën yéeg.
Ki la jël nag muy Khadim Gueye, nan nga gisee conseil départemental am moom tamit?
Conseil départemental bi man duma ci wax. Boo gisee may wax loolu, dama lay won ne rek ca Alaxam Njaay mais laay wax, moo taxoon may wax. Wan na la ne bu nit bu la defalee teraanga, danga ko war a delloo lëg bu lekkee aloom na ko gërëme coy.
Jërëjëf mbokk yi, yéen a ngi en live ci seen émission Nay Leer. Madeleine, ñoo ngi waaj a jeexal li nga xamante ni moom la ñu joxoon ci waxtu ñu war a waxtaan ak yow. Waaye tey jigéenu Njaareem ngeen yor kuréel gu tudd Calebasse de l'avenir, nekk kuréel goo xamante ni toll 250 femmes tey yu am carte de membre ñoo ngi ci, am na ñeneen ñu ci nekk ñu yorul carte de membre. Jigéenu Njaareem yépp tamit, chaque fois koo ci mënti jël wala kuréel boo ci jël, ñuy ñaan nañ gën a taxaw Njaareem, nañ gën a taxaw jigéen ñi, parce que jigéen mooy société. Tey jii lan nga jàpp ne bu ñu ko defoon dëgg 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 juróom jigéenu Njaareem demal seen bopp, am développement bi ñuy wax dëgg?
Def rek comme madame Ndeye Fall ni mu def, borom 3F yi, formation formalisée financée, sunu soxna ministre boobu, sunu coordonnateur départemental Diourbel bi, monsieur Dame Diop. Noonu muy def, ku ko def rek Njaareem dina jëm ca kanam. Bu ñëwee fekk la la nga yor, day xool nan la la yaxanale la nga yor, wan la yoon woo jaar ba la nga yor nga mën caa am leneen. Dalay fekk ak benn, fexe ba sa benn boobu, ndax mun wax politique te waxoo développement. Soo defee politique, il faut nga def développement. Ñoom suñuy politique dafa baax, dafa baax de. Politique boo nee buñ nee du c'est pas un bon métier, ñu mel ne ñoom Alaxam Njaay, ñoom diw ñooñu ma doon tudd léegi, ñooñu ñoo tax, ndax ñoo yàq politique bi Njaareem.
Kon yéen yëg ngeen seen bopp daal ci financement yooyu? Leer na.
Bu baax a baax a baax, financement yooyu bu baax a baax a baax.
Indi na yokkute.
Indi na yokkute bu baax, indi na yokkute bu baax a baax.
Yéen a ko déggandoo. Kon yaakaar naa ne ñuy yëngu ci langue politique yëpp, Madeleine yaakaar naa ne wax na li nga xamante ni mooy mën a jàppale jigéen ñi. Ko jàppale jigéen, jàppale nga société. Man leen baat bi ngi mujj bi ngay tëjee tey jii ak appel bi nga doon lancé tey, boo ko amee jigéen ñi ak waa Njaareem, na lay doon?
Xanaa ñu jigéenu Njaareem yi, li ma leen di wax daal mooy sunu formation yu baax yi ñu madame Ndeye Fall defal, bu mu ngalla bu mu naax saay. Ñàkk naax saay googu nag mooy ñuy def sunuy formation, wut sunu matière première comme ni mu ñu ko jàngale, dugal ko ci marché bi, di ko écouler, di jëndaat, di defaraat. Bu yàggee dootuñu soxlaati xaalisu kenn, ndax woon nañu yoon de. Madame Ndeye Fall woon nañu yoon de.
Kon li ci des yéen.
Li ci des ñun ñii la, ndax ne nag bu ñu mujjee puso bi nag mu réer. Di ñaanal nag sama monsieur le ministre gaynde borom Njaareem, coordonnateur départemental u Diourbel, di ko ñaanal yàlla na jàmmam yàgg. Ku ko yéene it yàlla nga am jàmm, te day am jàmm sax nag, ndax jàmm rek la yéene nit ñi. Woykat boobu naan ku ci bëgg jàmm yéeneel ñëpp jàmm, mooy tax nga am jàmm. Daam bu yeboo ñu ne ko jàkk te yéene ko jàmm. Ku ko yéenewul jàmm tamit jàmm rek lay am, ndax ndeyam da koo liggéeyal mu añ ba añaaleel ay ñooñu Alaxam Njaay ñooñu te jëruñu ko woon. Maa wax lii de, man mat leen.
Jërëjëf man leen, jërëjëf internautes yi. Yaakaar naa ne yéen ñu indiloon tey seen émission Nay Leer. Di gërëm présidente Calebasse de l'Avenir di Madeleine War, wax dëgg yàlla ci tontu bi nga xamante ni amal na ko, dina waxtaanee wàllum développement, waaye lu mu xat-xat moom ñambaas na ci politique bi nga xamante ni moo saf sàpp. Di leen jox dox daje ci beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.